Wa rahmatullah waa Thiès, salaamaaleykum waa Sénégal. Donc tey su ngeen gisee toogaay bi, ngeen xam ne am na lu ko waral, parce que at mu jot la fondation Thiès Solidarité dafay organiser benn gala de la solidarité. Ren nag ñu amal cinquième édition, muy le 15 février à partir de 21 heures à la salle Auchan de Thiès. Ci bis bi nag aussi dafa am ay objectifs yu tax moo tax Thiès Solidarité taxawal ko. Bi si njëkk moom mooy ambulance boo xam ne dañ ko bëgg a yóbbu ci benn hôpital bu nekk Thiès. Ren loolu mooy objectif bi. Mais ñëpp xam na ne at mu jot bu ñuy def gala de la solidarité, danañ tànn lu tolloog 10 Thiessois yoo xam ni leer nañu ne seen nekkin ak seen taxawaay Thiès rek moom moo ko waral, ci social, ci développement ak lépp loo xam ne day jëmale dëkk bi kanam. Ci loolu aussi la ñu tànn suñu frère di koo xamante ni aussi mën naa ne bi ñuy door liggéey bii muy Thiès Solidarité, bokk na ci ñi nga xam ne dañ daan diisoo ak ñoom ci liggéey bi, bokk na ci ñi nga xam ne dañoo épauler Thiès Solidarité ci xel, ci xalaat, ci côté finance ak lépp, muy Ndiaga Diaw, nekk responsable PDS à Thiès, nekkul ku ñuy présenté fii, nekk aussi fële ci conseil départemental, nekk fa conseiller, nekk aussi maire Thiès Ouest, di fa def liggéey bu am solo, surtout sur le plan social ak développement. Comme li ma koy wax, man dafa am benn mbir moo xamante ni daf ma marqué bi Yàllay def Thiès, nga xam ne bariwul ngay gis ay ndaw yuy dugg ci rajo di woote. Un jour dama daan dugg ci rajo di woote, benn bis mu jël téléphone am, moom mi woo ma téléphone, ne ma: "Tànk bii nga teg, boo ko teggiwul, Thiès dinañ la dégg." Loolu bi ma koy, c'était en 2012, Macky Sall bi muy soog a falu. Te loolu mu ma conseillé woon jógu ci, chaque jour mu ma koy wax. Résultat bi gis naa ko tey. Tey jii Thiès Solidarité nekkatul lu ñuy présenté à Thiès. Kon Ndiaga nit la koo xam ni suñu defee choix bi ci moom, ba bi ñuy réunion di ko def, ñu bari dañ ne li ngeen def rafetlu nañ ko, parce que li may faral di wax, Thiès Solidarité ñun dafa am nu ñuy doxee. Ñun du ñu jóg di sargal nit parce que pouvoir dafa changé, ñee ñoo fi nekkoon démb, ñii ñoo fi nekk tey, ñu bëgg xaalis wala ñu bëgg lu ñu def suñu poche, ñu ne dañuy sargal diw ndax ministre la, wala dañuy sargal diw ndax directeur général la wala dara. Déedéet. Nit suñ la nee da nga koy sargal, buñ la laajee lan moo tax nga koy sargal, war ngaa mën a wax li tax nga koy sargal. Mais nit doo ko sargal uniquement rek c'est parce que da nga bëgg ay opportunité. Loolu aussi am na ñuy organiser di ko def, mais Thiès Solidarité doxewul noonu. Ñun suñu objectif mooy nit suñu xamee ne dëkk nga ci dëkk bi, doon koo xamante ni yaa ngi def lu baax ci dëkk bi, ñu gis ne war nañ la mën a boole suñu distinction, ñu yàgg gis tamit say action de solidarité, dinañ la ci boole. Ndiaga, acte bi ma mujjee marqué ci moom mooy keroog bi nga xam ne dañuy nettoyer hôpital régional SAU bi, mu fekk muy def tournée. Dafa ne ma: "Xaadim, man samay activité sociale moo ma ci ëppal importance, dinaa bàyyi sama activité yëpp yu ma am, ànd ak sama équipe, ñëw fekk si ma foofu." Ba keroog noonu la ko defee, ñëw fekk ñu biir hôpital régional, ñu nekk si liggéey. Bu dul loolu aussi, yàgg nañu partager, ñu yàgg a gis activité solidarité yu bari yu muy def, ba ci conseil municipal bi nga xam ne nekk na ko fii ci mairie ouest, mu fay nekk di fa def liggéey bu am solo. Keroog bi ñuy joxe ay poste ba ñëw ci poste bi ëpp importance, nga xam ne moom moo bokk ci lii gën a jariñ askan bi, keroog dafa yëkkati loxoom ne: "Man lii laay féetewoo", ba di ci def taxawaay bu am solo. Kon li ma ko wax keroog rek, ñun mënuñu la jëndal oto, mënuñu la tabaxal kër. Li ñu mën mooy ci taxawaay bi nga am ci ñun, taxawaay bi nga am ci Thiès Solidarité, am ko ci sama personne, que ñu sargal la, delloo la njëkkal devant tous les Thiessois. Tey nag su ma fi teewee, dama fi fekk tamit sumay frère Aly Nguer Faye mii nga xam ne moom laa fi fekk aussi. Barki dem bi ma invité Prestige, dama koy wax, man bi may njëkk sama première action sociale, moom mii moo ma dugal ci solidarité. Chaque jour dama koy wax, bu bëgg sax ma koy wax. Wax naa ko Prestige barki démb, sama kër laa toog di ataay, mu fekk ma fa, ne ma: "Diw dafa tawat te yow laa si yaakaar." Loolu moo ma engagé lu ci social, ci benn cas solidarité boo xamante ni ban ciy dox. Fi mu mujj mooy nit kooku dafa mujj a génn Sénégal dem faju ci, te loolu yëpp maag moom mi ñoo ko àndoon doon ko dox ba Yàlla defal ñu ci ndam. Foofu la ay action Thiès Solidarité sosoo. Booba sax Thiès Solidarité sosuwul. Ba ni ñu demee en 2017, ñu structuré ko, commencé doxal liggéey bi. Kon mon frère aussi, maa ngi lay sant di la gërëm, di nuyu tamit suma frère, suma waajur bi ma fi fekk ak ñoom papa, suma gaay yëpp. Ndax fii aussi resto Ndiaga, dama bëgg leeral tamit benn mbir. Tey booy wër jeunesse su Thiès, ñëpp fii la ñuy fréquenté, muy fii ak Malick Sy. Man de mi ngi nii, laaj ko, bi may dëkk fayu presque lu tolloog un an, 2 ans, foofu ci moom laay jëndee li may añee ak li may reere. Mi ngi nii, des fois ma taal sama oto ñëw ak sama, bu waxee ma ne ko ba bërki démb sama soxna mi ngi ma koy laaj. Loolu li ko waral mooy relation bi nga xam ne dañ ko am sekk ko. Donc man li may wax mooy bu ñuy wër valeur ak nit ku am conviction, am ay qualité, Man gis naa ko ci moom, ndax ñun Thiès Solidarité, ñun ñi ànd nii ak man mi ngay gis nii, man dama am confiance, dama am nu may doxee de. Man mën nga am àdduna ak li ci biir, man du xaalis rek laay gis ci nit. Li may gis mooy considération ak yëg-yëg. Te Njaga loolu laa gis ci moom. Mu nekk nit koo xam ni position ban ko xamee nag moom démb, moom lañ ko gisantewaat moom tey. Te loolu lu jafe la ci jamono ji ñu nekk, nit koo xamante ni fëkk yóbbuwu ko. Donc ñi ngi lay ñaanal Yàlla defal la gudd fan, defal la wér. Te le 4 15 février aussi ñi ngi lay xaar à la salle Auchan. Di présenter aussi que ne tey Thiès Solidarité, souvent bu ñuy déplacé wu, dañu ànd ak le secrétaire général de la fondation Thiès Solidarité, muy Abdoulaye Ba, ak suñu trésorier Mohamed Ngom. Moustapha Cissé, c'est le chargé de la communication, mais jamono ji yaram dafa sutante, moo tax teewul ci délégation bi. Thiès Info aussi jar na leeral lan moo waral fu ñuy dem ñu ni Thiès Info. Sey Latir noowu Thiès Solidarité ci lem ci gàm ci gémminam la jógee, ndax bi ñu demee ba bëgg a taxawal lii, dama woo Sey Latir, woo Ousseynou Masserigne Gueye ak Babacar Ndaw, ma waxtaan ci ak ñoom. Keroog ci la génne le nom de Thiès Solidarité. Depuis boobu mu ni ma caméra bi mi ngi nii, fépp fu ngeen di dem di def seeni tournée, mën ngeen jël caméra bi ngeen ci réaliser seen activité. Te depuis boobaak léegi, de 2012 jusqu'à nos jours, li ci Thiès Solidarité réalisé kenn xamul nu mu toll. Kon donc vraiment tey am nañu mbégte ñëw teew fii ci réseau bi, fekk si fi suñu frère, di ko remercier, di ko sant, di ko gërëm. Jërëjëf.
Salaam mooy jàmm. Ñi ngi koy ñaan di ko sàkku ci borom bi nga xamante ni kum ko defal nga am ko, mu kàttanal leen te defal leen ko. Jéego yi ngeen jox ba yegg si fii, Yàlla def ko muy jéego yi gën ci jéego yi muy reconnaître. Yàlla na ngeen am ñetti ambulance, benn mooy seen yéene, waaye Yàlla na ngeen am ñett yu ngeen joxe ren, ndax ku ne xam na ni ambulance ak corbillard moom, nit ku koy joxe xamul boppam la cay yéegal, xamul mbokkam, da koy def rek te Yàlla rek tax. Kon waa Thiès Solidarité, Thiès amuñu seen fay, waaye c'est à l'image de votre président. Mu nekk nit ku baax. Su ma ko seedee nag, kenn du ma wax lu tax, ndax Yàlla dafa def ñoo bokk koñ, ñoo juddoondoo, ñoo màggandoo, ñoo yarandoo, ba fii may wax ñoo dëkkandoo. Mu nekk nit ku baax, nit ku humble, mais nit ku social. Xaadim, soo ko gisee muy dox, ñaar rek a ko yitteel. Su dul mbirum diine, mi ngi ci social. Ku ne xam na ni yaakaarul ku dul Xaadimul Xaadim, bàyyi basak baara. Ci loo ko gis lool la. Leneen li mooy social. Ci yooyu nga mën a xamee Xaadim. Te it njëkkeew ko fu dul ci ay koñam ak i mbokkam. Su demee ba taxawal Thiès Solidarité, am na loo xamante ni man duma ci dikkaat. Nee naa ko jarul sax ñu ciy ñëwaat, ndax loolu wees na. Waaye dama dégg ñoom nasaraan si ñuy wax ni le fruit le plus agréable, c'est la reconnaissance. Mais kan moo am reconnaissance? Mooy nit ku am ay valeur. Kon Xaadim nit la koo xam ko am ay valeur. Tey nag man dama ne da ngeen jël nit ku digne, nit ku am valeur, nekk suñu raq, mais nekk suñu kilifa, ndax Yàlla moo koy def. Njaga suñu raq la, mais suñu kilifa la, ñu nangul ko ko aussi. Mu nekk xale bu neex a àndal. Man nee naa ko jàppuma la ndax tur, jàppuma la ndax alal, jàppuma la ndax Cees nga dëkk. Dama la jàpp ndax dama ànd ak yow, ñu génn Cees dem toog sa waajur wu jigéen mu wax ma dégg. Li may wax léegi mu mat 10 at. Bis boobu ba tey ci laa jël na Njaga mi def ko référence, ndax yaayam da koy seede ba jël ay xéewal di ko tuur. Kon doom ju noppal ndeyam la, Yàlla na ko Yàlla noppal ci àdduna. Nee naa ko incha Allah di nga dégg lu ëpp li ngay dégg fi nga teg sa tànk soo ko bawul. Njaga lépp lu mu gis ne ndaw ñi ñi ngi ci Thiès, Njaga dugal na ci loxoom. Moo xam ngeen bokk gis-gis politique, moo xam ngeen waroo gis-gis politique, ndax man ak Njaga li ñu waroo ci gis-gis politique moo ëpp li ñu ànd ci gis-gis politique. Te nit mosu koo xam, parce que foo ñu fekk guddi ak bëccëg ñooy ànd, mosu ñu bokk ay conviction politique. Ren jii lañ ko mës a bokk. Li tax ñu bokk ko aussi ci moom la, parce que suñu xoolee ku toll ni Njaga Jaw nekk biir Thiès, nekk jeune ak li muy def, ñu investir ko ci liste, Ah, je me suis dit que ni nag vraiment ngor mayewul ku toll ni Ndiaga Diaw ak li ñu sekk yëpp ñu investir ko ci liste, malgré ci parti politique laa nekk, malgré maa ngi bokk secrétariat national, am fa ay responsabilité. Maa ko woo téléphone ne ko: "Mon jeune frère et ami." Mu ne ma ne ko: "Damay ñëw soutenir la." Mu ne ma: "Ah, loolu rëy na ci man." Ma ne ko: "Loolu weccit la ci li nga ma lebal, ndax guddil nga ma, bëccëgal nga ma." Xaadim ki ngeen di décorer dafa nekk jeune boo xamante ne waa koñom dañ koo sargal fa la njëkkee, waa Thiès ne ko aj ci kaw ca kanam. Mu nekk jeune boo xamante ne Abdoulaye Wade ñëpp xam nañ ko, déplacé wu ñëw seet si ko. Kon kooku jar na sargal, jar na tatagal. Ndiaga, Thiès solidarité, damay wax que ni du Thiès solidarité, Sénégal solidarité la, ndax Mbour solidarité gis naa ko, gis naa keneen ak keneen. Kon Xaadim, sa liggéey ca kaw ca kanam, fi nga teg sa tànk nag foofu la.
Ñu ngi leen di nuyu te di leen ziar, di leen balwaax te di leen balaax, di leen xamal ni bu fekkoon te ni ku sonn jëriñu, kon ñu nekk ci travaux forcés mu ñooy ëpp njëriñ. Waaye booy sonn, Yàlla na nga sonn ci lu ko mat. Mu mel ni dafa am laaya ju Alxuraan wax muy waa ma bi nihmati rabbika fa hadis. Olof Njaay naan lu ndeejoor def bu ko ndeejoor mënta fay bu ca làmmiñ jóg. Kon kii tax tey ngeen daje ak ki leen fi dajale, ñoom ñaar ñëpp kenn ku ci nekk dafa am lu mu doon ci man lu rëy. Ba tax na bu ñu ma doon xëccoo tey, dama leen naan kaay leen ñu ànd dem ñun ñett, ndax ñaara mën kenn te ñett du bëre. Bi ci njëkk mooy kii nga xamante ni mooy Cheikh Ahmadou Bamba. Moom da daa jël ay jikko ci turandoom, ndax ki ni toog leen xaaroo ma ñëw lépp baax, su ma demul dikkuma dara du baax, ba mu demee dikk lépp baax. Ku ñu ko tuddee war ngaa mën a doon jàmbaar. Te Sëñ Abdou Xaadir nee na jàmbaar amul ku ñu dimbali mu am. Xaadim ci social bi, ndax Thiès solidarité loolu dafa rëy, bëgg sa réew ci jaamu Yàlla la bokk. Waaye yow de ku la seen ngay dem na xam ni ñaar yi rek moo tax ngay dox: lu doxal dëkk bi ak lu dimbali doom yi dëkk bi. Nit nag fooy jege di fa jege, bu la jógee doo fa jóge. Kon maa ngi lay ñaanal ci barke Cheikh Ahmadou Bamba, darajey salaatantu na jina, li nga bëgg ak fa nga bëgg egg yaa ko xam. Bu dee doon naa dara ci yow muy bàyyi xamit yar bi nga am ak respect bi nga am ak njariñ li nga am ci doomu aadama yi, te Yàlla dafa bëgg ko am njariñ. Maa ngi ñaan njariñ loolu, lépp loo xamante ni defal nga ko doomu aadama, sunu borom Yàlla na ko dajale, loolu doon ay faxasiti oom nga doog a tàmbali ren ba loo songu daan ko. Sunu borom nag muccal la ci cat ak làmmiñ ak bët bu bon. Beneen bi ci topp mooy kii nga xamante nii moom la ñuy sargal. Sargal ngeen ku jara sargal, sargal ngeen ko mat a sargal, sargal ngeen koo xamante nii seen sargalkat wax dëgg Yàlla def ngeen ko ci diine, def ngeen ko ci lislaam. Ndiaga Diaw, man de li ma gën a neex ci moom mooy yar bi ak dal gi, waaye li ma gën a neex ci Ndiaga mooy itte ji ak ngor gi, waaye ak jom ji, te loolu mooy doomu aadama. Ndiaga boo ko séenee muy dem, bul ko laaj foo jëm, doxal rek topp ci, te xam ni bu dimbaliwul doomu aadama ma ngay jëli doomu aadama ngir génne ko ca xat-xat ya mu nekk, te balaa gën a mën a dox guddi daa jot. Te koo gis muy dox guddi di jëm ci doomu aadama, kooku nit ku am sutura la. Man de xam naa ni bari na ñoo xamante ni tey ñi ci dëkk bii Ndiaga ngi leen di dimbali ci saayir ak baatin, te ma Samba xamu ko, ma Demba xamu ko. Yow de boo amoon ay milliards, wax dëgg Yàlla doomi Cees yu baari dootuñu some, ndax ku ñuy war a tijji barab dikk ba ci sa réew investir fa te mënoon a dagg réew billet dem sa yoon, nga ne damay toog ci sama réew liggéey. Ku toll ni président Ablaye Wade dagg itteem ñëw ci dëkk bii seet si la, wax dëgg Yàlla kooku am na njariñ. Kon sëñ Xaadim, lii nga def de defaloo ko Ndiaga, ñun ñëpp nga ko defal, doomi Cees yépp it nga ko defal. Te ku seetaan vidéo bii, seetaan sargal bii, dina la gën a jàpp, dina la gën a bëgg, ndax genn golo gudd na waaye loo ca laal borom yëg ko. Kon maa ngi ñaan ànd bii ngeen di ànd, Yàlla leen sunu borom musal ci ay, Yàlla leen sunu borom musal ci cat, Yàlla leen sunu borom musal ci bët bu bon. Ndax yooyu kat koo fi gis mu toog rek looloo ko téye. Ndax dañoo nekk ci dëkk boo xamante nii dëkk bu doy waar la. Damay dégg léeg-léeg nit wax ba yàgg ni damaa miin Cees, miin ko du ndam. Dañoo toll jamono boo xamante ni nii damaa mës a seeti kilifa gu baax di dugg, munu ma bul agsi, dellul ginnaaw. Ma tooñoon teg moom ba agsi, munu ma xam nga lu tax man la dellul ginnaaw? Ma ne ko ah, munu ma dañoo toll jamono boo xam ne noppi te toog sa kër daa gën lépp, te taxul sax nga mucc. Kon li sama baay di wax rek, jinax day doxantu ca toiture ba ba yàgg mu wadd ci suuf rek dajeeg muus. Muus ni ko ba gaañu woo? Mu ni ko ba mag Yàlla rek. Kon bàyyi naa leen ak Yàlla. Li ngeen bëgg ak fi ngeen bëgg a yegg yéen a ko xam. Yàlla na leen fa sunu borom yeggale. Njaga Jaw, man de barke Xaadim Rasul, billahi lazi laa ilaha illa huwa, fu leen waaye jiitu yéen ñaar ñii na fa taxaw xaar leen. Ndax ku nekk ci yoon day neex a yóbbaale, waaye yéen ñaar ñii de yéen a ngi ci yoon. Liñ leen musa ñaanal daal mooy mucc ci cat ak làmmiñ. Li nga bëgg nag ba mu jaral la dee ak li nga bañ ba mu jaral la dee, buñ ko boolee takk say bët dugal ci nekk fay lamp bi nga lamb daj muy ba la gënal du sa ngóora, dañ laa dimbali. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Xam naa man moom tey pour ma sori ci wax ji dina xaw a jafe trop ngir ñaari mbir. Bi ci njëkk mooy xol bu seddee daanaka wax dootul mënati bari. Li seddal xol bi nag mooy Xaadim da di sama xarit bu yàgg boo xamante ni du tey, comme li mu wax tout à l'heure, nee na bi may koy woo di wax ak moom ci parcours am boobu 2012 la. Donc 2012 ak tey def na 10 at ak lu topp, donc yàgg na. Bi may woo bërki démb aussi di ma wax ne ma da nga bokk ci ñi ñu tànn pour sargal leen, dama ne ko Xaadim, man loolu est-ce que mérité naa ko? Parce que dëkk bi am na ñu ma fi gën a baax, ñu ma gën a, ñu ma ëpp gën a généreux, ñu ma ëpp mérite. Mais mu ne ma bu may sargal nit, damaa bëgg buñ ma laajee lu tax nga koy sargal, ma mën a joxe ay argument comme ni mu ko waxee nii tout à l'heure. Donc mu nekk lu rafet, dinaa ci dellu si ci moom. Mais dama lay wax rek ne bi ngay ñëw da nga fi fekk ñi nga xamante ni damay liggéeyandoo ak ñoom ci restaurant. Je pense que papa du ma la ko présenté parce que Cité Malick Sy moom moo fa nekk, yor ko di ko doxal, nekk jeune bu dynamique ci wàllu liggéey, di góorgóorlu, di ma jàppale aussi, parce que man xam nga du ma toog. Donc képp ku may confier ay responsabilités rek, pour sama xel dal, il faut mu nekk koo xamante ne am na rigueur, dynamique, mën la sàmmal aussi. Donc moo toog noonu, muy mu gérer, mooy gérant restaurant Paradis bu nekk Cité Malick Sy. Mais aussi nga fekk fi Ndey Kumba, moom mooy gérer restaurant bi Angle Serigne Fall. Aussi c'est une très jeune mais très efficace et pragmatique. Waaw, nekk jàmbaar, Yàlla boole ñu ñu commencé liggéey. Donc nga defal ñu ñaan aussi, parce que moom demee la war a débuter. Donc Yàlla def nga ñëw tey, balaa nga fiy jógee nga ñaanal ñu. Binta moom aussi xam nga, xam ngeen ko Thiès, xam taxawaayam ci dëkk bi, vraiment di jàmbaar aussi. Nga fekk fa aussi Ibrahima nekk moo géré fast food bi fii. Waaw, donc di suñu jarbaat, di suñu xarit. Fallou Samb mi Yàlla moo ko ci boole, parce que daf ma soxla woon pour leneen, ñëw yegg si avant ñuy dugg ci biir, ma ne ko Yàllaa la ci boole, parce que lii lu mel nii tey waroon naa ko woo moom mu ñëw fekkee ko ngir li ñu bokk. Ba pare papam moom xam na ni sama xarit la. Léegi la fi jàll, ma naan ko sa fan si numéro 1 mi ngi nii, muy suñu papa Modou Mbaye Samb, Yàlla na ko Yàlla dolli wér. Ali Nguer sama genn wàll la, te je pense que loolu tey Thiès ñëpp xam nañ ko. Ñëpp ci taxawaay li muy wax nii, li may mën naa wax ne sax su dul woon moom, lii nii du ma démarrer waat suba liggéey su dul woon moom. Donc juste pour vous dire que li muy wax ci man En réalité ci moom la nekk. Su dee ci wàllu taxaw, wàllu jàppale, awma sax moo yu ma mën a qualifier taxawaayam vis-à-vis de moi, Yàlla xam na ko. Donc moom dama koy ñaanal Yàlla may ko wér, may ko fan bu gudd, parce que aussi ci solidarité, su fekkente ne dafa war a am parrain d'honneur, Aly Nguer mii la war a nekk. Parce que ci wàllu social li mu ciy def, man ci lu ma xam ci côté social moom, dafa may jékki-jékki ba mu yàgg mu woo ma téléphone: "Allo, foo nekk? Jugal, ñëwal ñu dem." Ma ne ko ñëwuma, di ñëwuma. Mu ne ma mais ñëwul. Ma ne ko ñëwuma parce que li fi nekk ci problème mënoo ko régler, defal li nga mën. Donc nit ku am taxawaay la, ku mën a dimbali la. Nga ñëw aussi ànd ak suñu rakk yi nga xamante ni gis nañu taxawaay bi ñu am ci yow, di la jàppale matin, midi, soir, di accepter aussi cër bi nga ñu jox avec beaucoup de plaisir, parce que tey lii nga def, am na lu ma la wax bërki dem, dama ne da nga créer Thiès solidarité, mais bi nga nekkee nit ku solidaire du tey, du tey de. Te man exemple bu ci mag la ci générosité Khadim Samb. Dama fi jënd benn oto, fayeguma oto bi de, oto bi ñëw ba yegg si Sénégal, ma gaare ko ci sama buntu kër. Suñu doomu sëriñ bi, sëñ Abdou Karim, sëñ Saliou, xam ngay booba ñoom ay tuut tànk lañ. Xale yi bàyyi ba ma tëdd di nelaw, ñu jël caabi oto bi, taal oto bi, nekk ci dëkk bi. Xam nga yëfi xale. Dégg naa ku ñu romb rek nga ne waa rallimaan yi ñoom ñan lañ. Man awma lu dul tëdd di nelaw, ñu yeesi ma ne ma def nañ accident bu metti ba dugg mairie boobu, mairie Thiès Ouest bi réceptionné guñ ko. Mairie Thiès Ouest la ñu duggal bi oto bi ba tas oto bi complètement. Heureusement ba kenn deewu ci. Man ma nekk ci jaaxle bu metti boo xamante ni kenn mënu la ko nettali. Boroom oto bi woo ma téléphone ne ma man moom lenn rek laa lay wax, mooy oto bi moom soxlaatuma ko, man samay 7 millions rek laay laaj. Waxi oto bi samay 7 millions wala demee première heure ma dem dugal sama plainte gendarmerie. Ma ne ko waa baax na. Ma toog quelques jours, mu dem porter plainte. Waaw, mu dem porter plainte. Am sam benn xarit bu nekk foofu wax ma ne ma ah, plainte bii ñu dugal ak liñ ci expliqué fii, soo fa ñëwee te indiwoo 7 millions yi, gëm naa ni boo jógee gendarmerie dixième nga jëm. Ma ne waa baax na. Ba biñ ne suba laa war a dem wuy ji convocation yi, 7 millions yi matul. Yoroon naa xaalis nag, ma woo Xaadim mii, ma ne ko Xaadim, man dama am problème. Ma expliqué ko situation bi. Ma ne ko nag maa ngi ak 5 millions, mais dafa manqué 2 millions, nan laay def? Mu ne ma boo jullee timis ba pare, mu ne ma nga fekk ma kër docteur Pape Amadou Ndiaye. Moom Xaadim bi. Bi may dem, ma jël sam benn papier terrain yóbbaale ko. Ma ne su ma demee, bu ma lijjantilee 2000, ma garanti papier terrain bi, après su ma ko ñëwee fay, jël si soit papier terrain bi. Te avant boobu fu ne dugg naa fa, fu ne dugg naa fa. Ma julli timis ba pare dem. Bi ma demee, ñu dugg ci biir. Moo tax maa ngi nuyu au passage docteur Pape Amadou Ndiaye ak soxnaam Madeleine. Ñu dugg ci biir, accueillir ma ci salle bi, man ak ki ma àndaloon. Ñu toog, ma Xaadim ne ma: "Njaga, waxal li nga ma expliqué woon sànq, wax ko fii." Ma wax leen situation bi ma nekk, daal di génne enveloppe terrain yi jox leen, ne leen donc terrain bi ZAC bi la, moom laa bëgg a joxe garantie, ngeen abal ma 2 millions ma complété dem fay borom 7 millions yi. Xaadim wax ci lim ciy wax, wax bu rafet, parce que boobu ñoom ñooñu miinuñu ma miin buñ ma war a yëkkatee 2 millions di ma ko jox. Ci saa si, séance tenante, docteur Ndiaye ne ma: "Jëlaatal sa këyit papier terrain nga yóbbu." Mu ne ma suba 9 heures soxna si dina la jox 2 millions.
Mu ne ma: "Ban heure mooy sa rendez-vous?" Ma ne ko 10 heures. Mu ne ma 9 heures. Boobu nekkagul ministre de, déedéet, boobu nekkul ministre, nekkul PCA, nekkul dara, mi ngi ci cabinet bi lay xëy di liggéey di wàcc. Waaw, mu ne ma suba 9 heures soxna si dina la woo jox la 2 millions. Mais man bi ma ñibbee nelaw ma, nelaw ma. Le lendemain, billahi, avant 9 heures jabaram woo na ma téléphone ne ma 2 millions yi disponible na, ba xam damay wax ma foo nekk ma indi la ko wala nga ñëw jël si ko. Waajal lépp lu ñu ci war ak lépp lu ñu ci man pour taxawu la pour mission bi nga am, muy wut ambulance pour yóbbu ko ci hôpital. Nga xamante ni loolu ku ci def sa alal, jàpp naa ni defaloo ko ma sàmm, defal sa bopp nga ko defal. Donc ñun li ñuy def ci lii, defaluñ la ko yow, suñu bopp ñun lañ koy defal, parce que képp ku ci dugg, ku yéeg ci ambulance bi, képp kuñ ci faj, ñun suñu wàll daf ñuy fekk. Te ñun dañoo bëri bàkkaar, Xaadim. Ci yu mel nii rek lañ mën a langaamu pour au moins Yàlla di ñu jéggal li ñuy def, ñaawteef yi ñuy def yëpp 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 yëpp. Da ñuy dimbali ñun pour mu ñuy wàcceel. Yàlla na la Yàlla fay, kontaan nañ bu baax. Donc juste rek pour te dire que accepté nañ ko avec beaucoup de plaisir et que dinañ ko waajal comme li Ali wax tout à l'heure. Incha Allahu rabbi, ci biir semaine bi dinañu gisee ci daje bu gën a restreint, incha Allah, waxtaanee préparation yi ak ñun li nga xamante ni peut-être taxawaay bi nga xamante ni war nañ ko jàpp. En tout cas, merci pour tout, merci aussi à toute l'équipe. Jërëjëf.